Yow itam.
Fatima, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la delloo ziar, di nuyu Alassane Balde.
Delloo ziar.
Di ziar Kader mi nga xam ni day tardé ñëw mel ni tardé, fexe ba démine waa plateau bi.
Tey maa remplacé tey Ibrahima Pouy.
Te Mook Ibrahima Pouye yam bu ñuy ñëw daanaka dañuy daw di dugg.
Billaay.
Pour téléspectateurs yi xam ni ñoom ñaar rek ñooy tardé ci.
Wóor na Yàlla. Tey moom sama tardé na sax rus.
Kon baax na.
Damay wax ba am ku ma boo ci kër gi rek may doog a xam ni damay got.
Ne la heure bi jot.
Bal ak.
Kon alxam kon voilà, lii laa ci bëggoon quoi, weer ko rek weeje ko.
17h22. 17h22. Xalaatuma noonu daa agsi fii.
Man kay Comprendre naa.
Kii moo ma sauvé. Kii moo ma sauvé. Bu dul woon ak moom rek musiba am. Waaye heureusement.
Comprendre naa de, mais Amul benn problème.
Reeteet ko rek laa bëggoon.
Foo toll dama foo toll rek ma tiit.
Na ko reeteet ko, reeteet gi rek laa ci bëggoon. Maanaam reeteet ko ba ñëpp
Non, dama foogoon tey jeudi la nag, dama jàppoon tey jeudi la. Wax dëgg Yàlla, affaire yi lu bari rëcc na ma. Waaw, pression yi rek.
C'est vrai que.
Waaw, dafa jege Ñu ngi noonu, ñu ngi ciy jégalu bu baax.
des fois da ngay perdre notion du temps.
Xaw a rafet.
Daa baax rek.
Ziar.
C'est un homme d'affaires.
Ziar président Lamine Gueye. Fatima, maa ngi lay nuyu, di nuyu Moussa Diop, yóbbante Abdou Nguer bi. Moussa Diop maa ngi koy nuyu ñaari yoon, ah ñaari yoon Abdou ko moom. Man sama bos fii ba émission bi jeex mën naa ko nuyu foofu ca bitim réew, nuyu waa bitim réew bi yëpp, maa ngi koy teg ci loxoom. Di nuyu nag maam Awa, maamu Abdou Nguer bi nekk Mbàkke, surtout maam Awa, waaw, maa ngi koy ziar foofu ca Paline. Moom ku jege woon xalif général di Baye Fall la, doon xaritam, di mbokkam, di soppeem, di lépp. Moo yar Abdou Nguer. Abdou Nguer tuddee ko taawam. Di ko ziar bu baax, di nuyu yaayu Abdou Nguer foofu ca Mbàkke ak mboolem koo xam ne rek ab soppe nga. Xam naa nag moom du ma mën a ñu yóbbante ñëpp moom, ngeen jéggal ma rek, du ma mën a wax. Maa ngi jaajëfal ñëpp rek laay mën a wax, di wax ni ñëpp seen yóbbante ñëw na. Gis nañ Ibrahim Seck Forum Civil, ndeysaan, mu bind ci moom it wax ne nañ ko libéré, ak kii di Alioune Tine ak mboolem ñi nekk ci société civile bi. Te li ñu wax mooy dëgg, ndax ku waxul lii wax leneen. Fatima, xanaa di ziar rek alxalifatul am taifatul muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér. Sëriñ Bay Sy Mansour, Yàlla sàmm ko, suturaal ko, mu yàgg fi te wér. Sëriñ Maahi Ñas suñu soppe bi, ñoo ñu yàgg fi, njariñul réew mi la, ndax ñoom ñooy kennu diine ji ak bépp xalifa général. Waaye di ziar bu baax sama soppe ba, Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, ak doomam mooy suma sëriñ Baye Cheikh Jaxate. Xam naa daana seetaan, waaye tey lay rawati. Tey moom xam naa ni ma nga taal teleem toog. Di ziar bu baax ki nga xamante ni si mooy sëriñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba, gaynde ak sëñ Baara, kooku la ñuy wax gaynde guy mbind. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, prison yi moom du ñu fàtte mukk ñi ci nekk, ndax ñett rek a fa nekk: ki tooñ dem fa, ki ñu tooñ mu dem fa, ak ki juum dem fa. Abdou Nguer bokk ci ki ñu tooñ mu dem fa. Abdoulaye Ndiaye bi yor communication Farba Ngom bokk ci ki ñu tooñ mu dem fa. Abdou Nguer nag damay ragal ni daañu ci dikk léegi nii. Moo tax li ma ci gëm rek ak li ma ci bëgg a wax ko su néew rek mooy foofu mu nekk dina fa tëdd dignement, parce que tëddewu fa gàcca. Te it bu xoolee, bu ñu xoolee ñi ci bitti, bu ñu xoolee diir bi mu fa nekk, ni mbir yi demee ak ni nit ñi yëngatoo wax jëm ci moom ak seede yi mu am, xelam war naa dal. Waaye ay mbokkam it war nañoo gën a sant Yàlla ci seen doom, ndaxte koo xam ne defoo dara dara luñ la mën a joxoñe baaraamum tuuma, ñu jël la tëral la fa, lenn waralu ko lu dul jaay doole ak bëgg laa noppiloo. Waaye ki ma ci gën a ñeewante mooy soppeem bi nga xam ni moom moo ibbi woon compte TikTok bi, jafe-jafe yi dal ci kawam, moom mu yóbbaale ci Abdou Nguer. Moom tey day boole ay pression yu bari ci bopp bi, ndax loolu sax lay wax muy moom bu xamoon ni bu ibbee lii jafe-jafe yi la ci Abdou Nguer di am, xalaatu koo def. Moom fa xalaatatul boppam, waaye li muy xalaat mooy Abdou Nguer mi nga xamante ni si tey mi ngi ci loxo te Yàlla jaarale ko ci jëmmam jooju, te muy xale, nga jël ko sànni, jël Abdou Nguer sànniwaale lenn képp nga ci jublu, bëgg a noppaloo benn nit tax nga bëgg a sanctionné ñaar. Waaye lenn dinaa koy fàttali muy amul benn attekat boo xam ni, Fatima, di nga atte sa ñaari waajur te doo leen faral. Amul de xanaa. Kon attekat bi nit la rek, waaye kenn du ci mel ni Seydina Omar. Seydina Omar nit la woon, waaye amagul attekat bu mel ni moom. Gis nga, atte du gan ci jël nit dugal kaso, jël nit atte ko, du gan ci pénc mi. Jamono yonent bi, muxtadil wala ma ne arab yi, muxtadil ak aabil moo amoon. Tubaab bi ñëw indil ñu procureur ak juge. Muxtadil bi ak aabil bi boo masaan indi ndeyam ak baayam, maanaam seen ñaari waajur, bu ñuy àtte sax duñ ci ut parparloo. Taxoon yonent bi ne Yàlla wax yu na ma nee na.
Ñetti àttekat a ngi nii, kenn ki day dem àjjana, ñaar ñi dañuy dem safara. Ñu ne ko ñan ñooy dem safara? Mu ne bu leen ma laaj ñiy dem safara, nañu ma laaj kii dem àjjana. Mooy cislaayal ngeen jànge ci ñaar ñiy dem safara. Ñu ne ko kenn moo ciy dem àjjana? Mu ne day boole juróom. Li ci njëkk mooy du àtte nit pour da koo mere, du àtte nit pour dañ koo jox alal, du àtte nit pour dañ koo digal mu àtte ko, du àtte nit pour mosoon naa jote ak moom, du àtte nit pour diw mi da koo safut. Mu ne juróom yi boo ko génnee ci sa àtte, ñu ne ko loo ciy teg? Mu ne jiital nit ki sa diggante ak sa aqulaay taala ak information yi nga am ci moom, xool ko ba gëm ni lii kat li nga ci gëm muy sa conscience tranquille moom nga ciy àtte. Mu ne kooko de pare na pour dem àjjana, ndax lum juum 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 matadik doomu adama mën na koo dab, ndax melut na Seydina Omar. Ñu ne ko kan mooy dem safara ci ñaar ñi, ci ñett ñi, comme kenn kiy dem àjjana ràññee nga ko? Mu ne ñaar ñi ciy dem safara mooy ñaar ñi nga xam ne juróom yooyu ni ñuy jiital. Muy dañ lay dugal, dañ lay mandat dépôt pour alal, mbaa ñu mandat dépôt la pour poste, mbaa ñu mandat dépôt la pour am tur, mbaa ñu mandat dépôt la pour dañ laa mbere, mbaa ñu mandat dépôt la pour dañ laa digal. Mu ne lii ku ci sax di atte boo faatoo dem safara. Te nag atte lu garaaw la te lu danger la, ndax attekat bi ëllëg yomal xiyaam moom la Yàlla njëkk a wéetoo ba pare doog a wax ak nit simple yi. Fatima, jaajëf.
Maa ngi lay nuyu Fatima, di ziar ñëpp, am mbégte, kontaante. Xol yi du neex des fois, surtout ak Abou Nguer mi nga xamante ni mi ngi fële. Mais dama dégg benn jour ñuy nettali ñu ne bukki dafa xiif di dox di daje xar bu ndaw rek mu jàpp ko. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko daaw da nga ma dóoran yat. Mu ne ko man juddoogu ma woon jamono jooju parce que 6 weer laa am. Mu téye ko xool comme lu valable la, mënu koo jàpp. Mu ne ko sa papa la. Mu ne ko sama papa defagul, dafa amagul at ci àdduna. Bukki di lim ba benn moment mu taxaw, mu xool ba si ak mu ne ko de toutes les façons su dul yow di sa mbokk, mais kenn la ci yéen.
Kon dama lay téye.
Mu dóor ko lekk ko. C'est exactement ce qui s'est passé avec Abdou Nguer. Et donc et moo tax mënuñu ko justifier, moo tax xol bi du neex, parce que aussi boo koy jàpp da nga koy jàpp sur des bases solides. Nous sommes tous des justiciables, mais dafa am loo xamante ni véritablement boo koy def également, il faut convaincre les Sénégalais ci li nga xamante ni mooy motif valable bi, comme ça ñu mën ko jàpp. Bref, on va pas s'attarder sur ça. Je pense que on va il y a d'autres chats, il y a d'autres priorités dans ce pays-là.
Non, fii Nekk nii kay, fii ba muy génn, chaque jour il y a 5 minutes de Abdou Nguer.
5 minutes de Abdou Nguer.
Non, c'est vrai. Parce que
C'est déjà décrété moom. Fi mu toll nii kay, tous les jours bu soobee Yàlla moom y aura
On l'oubliera jamais.
Bi may dugg léegi, ñoom grand May, ñoom grand Maysa, ñoom Sanu, ñoom Malick, gars yi ku ci dañ leen envoyé de message de soutien. Donc di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, et loolu mooy ñu réconforter, parce que soutien yi nga xam ñu ngi koy am, waxuñ ci moom lu ñu ñaaw, mais surtout dañuy témoigner li nga xamante ni mooy cofeel bi ñu am ci moom. Et loolu la nit di ut ci àdduna. Nit utal bul alal du dara, mais amal wéy bu rafet. Je pense que loolu moo commencé tumuraanke, mooy Lamine wax fi rek, li gars yi di wax rek, quand le mal entre par la porte, le bien sort par la fenêtre. Et aujourd'hui situation boobu lañ nekk jamono ji malheureusement, et c'est fort regrettable. I saaf moom ak kati Ziguinchor brom di saaf Arfan Bachir Arfan Bodian Bignona am Paola la di saaf, voilà, tout le monde, et puis xam ni c'est ça le Sénégal, c'est ça.
Am na solo, merci beaucoup, merci beaucoup Mara Ndiaye, di taskatu xibaar moom itam, di ñuy teewlu moom itam saa su ne, di apporter son soutien également. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. C'est important, daañu ñëwaat rek un peu ci li nga xamante ne moom moo di jukkee ci conférence de presse.